Naan ma baal jàmbur ak ku baax laak dafa jàng diine. Tey yàkkam ñëw na, waxoon naa ko Ahmed Cissé mii jarul jàppale. Te tey ñëw na. Léegi li kaa boobu ñu doon kaa ñun, moom la Ahmed Cissé wëlbatiku nee na da koy fay ci Ndeye Gueye.
Nee na Ndeye Gueye
di ko attaqué. De xoola fii lañ doon nekk Ndeye Gueye suñu waxee si Ahmed Cissé, kuloo yu metti yi nga doon gis si plateau bi.
Mu koy défendre.
Su may mu na mu koy défendre, waaw, naan ku baax la, sëriñ la, et puis ku jàng alxuraan la, ñii dañ leen war a kii. Ndeye Gueye loolu baax na si moom, moo doon protéger Ahmed Cissé. Mais dama leen wax ne genre Ahmed Cissé yi, est-ce que xam nga nettali waxu jàmbur jarul tiitaru, mun nga sol silib sax ñëw wax ko. Lépp loo wax ci alxuraan yonent bee ko wax. Du sa mbind, du sa mbind maam. Ba pare Sénégal dañuy fekk kenn jël naw ko ci arxuraan te moom du arxuraan. Xoola tey ma wax la dara, pap kii Cheikh Ahmed Cissé ak arxuraan ndax benn lañ?
Déedéet.
Ba pare yéen da ngeen a dem ba jaawale ko ci journaliste yi. Gis nga Adji Mass bii génn télé di def émission ak Adji Mass bi nekk këram du benn de.
Déedéet.
Adji Mass bii dafa ñëw fii ñu koy fay muy comédie di def ay affaire.
Ah, da ngaa jàpp ni Ay comédie.
Waa, xaaral, xaaral ma wax la. Non, exemple sa waay damay jàngal. Sa waay bàyyi, oh, sa waay da nga may déglu ma daaneel quoi.
Ñëwal, ñëwal.
Léegi bu Adji Mass bii génn télé nag, boo ko bëggee jàppeek Adji Mass bi ngay fekk këram, Du benn.
Du benn.
Léegi ñun dañoo jaawale ñaar yooyu. Léegi ñoom tey jii buñ la laajee Adji Mass, mun nga wax ni Adji Mass mi kat day animé, day def nangam, day lii. Mais tey su ma la laajoon Cheikh Ahmed Cissé, doo ma wax lan la. Sénégal dafa bëri ñuy dof dof lu am ñu leen di jàppale ci ndox gi. Plateau yi ñu leen lëjal nii huit, xoola réseaux sociaux bi ñoo leen def li ñu doon. Mais defuñu fi dara. Léegi lan mooy ndayu yow tey nga ne da ngay song benn jigéen ndax jëkkëram da doon bëree daanu na nangam nangam yu kenn xamul. Fi Papa Boy Djiné daanoo, yaa ngi dégg? Ak fi Cheikh Ahmed Cissé daanoo. Léegi buñ la tegaloon Cheikh Ahmed Cissé ak Papa Boy Djiné, kan ngay jël? Bu dee diine la. Xoola, waxal ma Cheikh Ahmed Cissé ne ko mag ñi jeexalaguñ, xale yi commencé guñ, kan moo jub? Wax ma ko. Ma ni mag ñi jeexalaguñ, xale yi commencé guñ, ku jub? Wax ma ko jub.
Ah, xaw ma ko.
Moom dafa jàppee ni dafa jub bay attaqué ay nit. Xam nga kan moo jub? Ki ñu tëddal ci bàmmeel.
La ilaha illallah.
Est-ce que xam nga nit liir, xam nga liir bu juddoo dañuy lekk, dañ koy likkaamal noddal ko. Xam nga lu tax ñu koy def loolu? Waxal ma ko Cheikh Ahmed Cissé. Xam nga lu tax ñu koy xoola ñi meew, lu tax saa bu ñu boolee ci plateau mu tëdd ba plateau bi jeex du wax?
Ah, da nga jàpp
Dama ko indi jeudi ñu indi ko.
Non, De kaa ma wax la dara.
jàpp da laa ragal.
Mais si
Boole nañ ñu public, waa xaaral ma wax la, boole nañ ñu RD Xaaral ma wax la, boole nañ ñu public, boole ñu RDV.
Léegi jigéenam la.
Dafa tëdd ci plateau bi ba mu jeex, tàppel nga génne.
Yaa ngi cokkaas Ahmed de, Ahmed moom.
Waaw yow non, doo ma déglu, man du ma la wax waxu caaxaan. Lu tax?
D'accord naa loolu.
Xaaral ma wax la tey, xaaral dama lay wax rek. Gis nga ñii di coow nii, di waxantu nii, soo ma booleeg ñoom, xoola dama leen di taxañ teg.
Ah, est-ce que lu tax
Xaaral, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Non, yow jigéen nga, maa ngi ñëw. Yaa ngi dégg, kaa ma wax la benn affaire. Non, li mu def dafa ñaaw.
Non, dafa ñaaw.
Ma wax la benn affaire, ma wax la benn affaire. Cheikh Ahmed Cissé tey nee ko liir dañ koy liqaamal noddal ko. Xam nga buñ ko liqaamalee noddal ko, xam nga lan moo def? Mooy rakkaa. Xoola saa buñ la liqaamalee noddal la, ñun ñii ñëpp ñu ngi rakkaa bu xam ne julliwuñ ko.
La ilaha illallah.
Moo tax bu nit ki génnee àdduna, imaam day taxaw ci ginnaawam néew jiite. Li ñu liqaamaloon noddal la ca tudd te julli woo rakkaa boobu, rakkaa bi ngay julli, gisoo ci ginnaaw dañ naan yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko. Yaa res sa bopp.
La ilaha illallah, yàlla.
Yaa res sa bopp. Ñii li ñuy doxantoo, barki salaatul fatih du xam-xam koo ma si boole ma coob ko nii.
D'accord, léegi
Yaa ngi dégg, mais dama lay wax benn, xaaral, dama lay wax benn affaire.
Bi rek, waaw.
Nekk na si deru Papa Boy Djiné. Xam nga moom ay capote, ay capote la séddale ci jàkka yi ak jumaa yi. Papa Boy Djiné sañ amul fitu séddale loolu.
Mais est-ce que jublu ci
Xaaral, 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 dama ne am na roi des arènes boo xam ne waa Xaaral, xaaral, du jàngale de.
Capote yooyu jublu ci jàngale, ah.
Diine même booy jàngale dafa am noo koy jaare mu rafet.
War ma wala.
War ma, waaw, war ma mooy diine. Yaa ngi dégg, gisoo yonent bi, yonent bi ma wax la dara.
Alayhi salaatu.
Est-ce que xam nga yonent bi yàlla yombalal na ko yëpp? Yonent bi dañ ne ku mu soxla sa tool na nga ko ko jox, bu soxlaa sa yére na nga ko ko jox. Dem nañ ba bu ne bu soxla woon tey mu ñëw soxla sa soxna fase ko mu jël. Te loolu ko yàlla may yëpp, yonent bi musu cee utiliser dara.
Waaw, non.
Mais pourquoi ñii di ñëw di làkkatu ci diine am problème? Ba pare ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga dëkk bi bu yàqoo nii, yaa ngi dégg, lu si ëpp sam benn xarit wax na ko, lu tax sëriñ yi di falax falaxeek affaire yooyu, Lu ci lu ëpp lu yàqu, wax dëgg Yàlla, olof a ko yàq. Est-ce que mus ngaa gis ab séeréer di jënd téere fas, ay fas yi séeréer buy làkk séeréer jënd ko? Amul. Saraxule làkkat piir jënd ko, naar piir di jënd téere, déedéet. Olof mooy jënd téere. Te olof boo ko doon wutloo sëriñ nii, boo ko doon wutal sëriñ, da nga ko naan kaay ma boole laak sama sëriñ boo xam ne nii moom moo tax ba Balla Gaye daan. Boo gaawul lool danaan la mais bi lan moo tax Balla Gaye daanu? Boo gaawantulul ne ko bi muy bi Balla di daanu dañoo am problème, du ko gëm.
Dëgg la.
Xoola, use leen seen mind si classe gii.
D'accord. Bëgg naa.
Parce que xoola moom niveau bi mu aj boppam ak niveau bi muy waxee nii ak Ndeye Gueye du benn. Ba pare dafa mel ni Ndeye Gueye dafa toog muy déconcentré Ndeye Gueye. Xoola, su amee fit, man mi nga xam ni dañ may fay léeg-léeg indi ma ma taxaw ci kanamam wax ba doyal ne ko muuma, comme dangaa muuma, maa ngi dem waxal mu doog a wax na ñëw si man.
Da ngaa bëgg ma organiser la yéen ñaar benn.
Waaw, doo ma déglu yow, tëgg nañ ni fu nekk yow xanaa yaa ngi fi vidéo yi doo ko seetaan xanaa.
Man maa koy tëgg laa la.
Non, xoola, barki salaatul faati soo ko woowee du ñëw. Xoola seen Aïssatou Diop xoola, déglu, waa déglu ma, xoola ajimaas benn seen lañ ñu tëgg, ki ko tëggoon mi ngi fii ci yéen léegi, nu mu tudd gel bi fi nekk?
Cheikh Ahmed, dinaa la Mame Marie.
Mame Marie, Mame Marie di ma woo, ma ne ko Mame Marie damay bañ nga sonal ma bañ a sonn, soo ma wooyee su amat Siise ŋaaŋee ma xaaj bàyyi soo bis. Ñu ne ma yow yaay kan, da ngay ma ne leen garaawut, da ngeen di def essence bi, ñu ne waa, ma ne maa ngi ñëw. Ajimaas nii laa def ba affaire bi jeex, c'est ama tëdd si taabal ji ba ñuy woote téléphone na ko wuyul jimbóori yaa ngi mu ngi nii, kii moo ko tëgg, mi ngi nii, kii moo tëggoon ñun ñaar, laaj ko, laaj ko lu RDV laa ko téye, wax ko ay wax munu ci répondre dara.
En tout cas daal rafetul.
Yaa ngi dégg?
Gay jigéen.
Xoola, nit du am naqar, nit di ci bànneexu. Man xoola, Papa Boy Djiné am na roi des arènes boo xam ne huit défaites la tegale, huit défaites, huit défaites, huit défaites bëriwul.
Bari na ko.
Lenn.
Am na benn mbër moo xam ne xam nga ñaata victoire la am ak ni mu fi yàggee yëpp.
Waaw.
13 victoire.
Léegi ma laaj la benn laaj rek Jimbori ba.
Te ba muy bëre boobu ajimaas judduwul.
Ma laaj la benn.
Yaa ngi dégg? Te mu ngi bëre ba léegi.
Ajimaas.
Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Yéen tamit làmba.
Rek ma laaj la tuuti Jimbori. Papa Boy Djiné, xaaral dama lay laaj benn Papa Boy Djiné mbër la, jeune bu am forme, macha Allah.
Waaw, demal, demal, demal. Waaw.
Jàpp nga ni lii mu dund ni ci carrière am, nattu la bu ñu suñu borom teg ko wala ñàkk encadrement wala entraînement?
Waaw. Non, xam nga man du ma wax ne Papa Boy Djiné am na encadrement wala amul encadrement. Bi ñuy dem keroog man ak Abdou Khoudia, nee naa ko Papa Boy Djiné ci boppam bu mu bàyyi Ndandi Fall mu féex, parce que mbër bu mag boo ko bàyyee muy bëreeg yow amul benn pression. Loolu fan la am? Waxal xanaa am loolu bi arbitre soufflé, Papa Boy Djiné dafa bàyyi Ndandi Fall muy xalaat.